Waaw mbokk yi, ñu teewlu te déglu jotaay bi quoi. Waaw, tey nag dañ fay daje woon ci suñ final bu mag boo xëy moom lañ organisé le 21 août bii di ñëw, tombé ak dimanche bii di ñëw bu desee. Ah, mu am parrain nag. Parrain bi nag, wax dëgg Yàlla, ki ñu ko tuddee teew na fi jotaay bi. Mais bala maa dem ci parrain bi, dañuy laaj monsieur le coach ba xam moom nu mu def boo tuddee parrain bi, parce que tamit ah, gars yi jàpp na ne gorom la quoi. Waaw, mooy suñu goro bu baax nag, jël suñu rak rafetal lépp, tey jii mu teew fi quoi. Léegi nag dañuy laaj coach bi ba xam moom nu mu def ba tuddee parrain bi, parce que gorom la wala dafa baax wala gorom daal, nu ñu ko mën a tuddee daal, nañ ko laaj ba pare. Waaw, kon ñu jox coach bi mu sànni ci ay kàddu. Monsieur le coach.
Waaw, salaamaaleykum. Di nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Suñ parrain bi tamit di rafetlu teewaayam fii tamit bu baax a baax a baax. Waaw, final bi le 21 la, ASC Bokk Jom ak ASC Noo Dogo ñoo finalu. Mu nekk final bu xamante ni.
Waaw, ASC Déggo, monsieur le coach, ASC Déggo, bu déggee ASC Déggo, parce que tamit ASC Déggo dafa xaw a bari, ñu doon laaj ban Déggo la. Ban ASC Déggo la quoi.
ASC Dogo boobu mi ngi nekk boori Thiénaba.
Thiénaba Seck.
Boori Thiénaba Seck, waaye fa la nekk ak ASC Bokk Jom bu Jaayaan. Yàlla def ñoom ñaar ñu bokkoon ci benn nawetaan ba finalu. Biñ finaaloo tamit, Yàlla def ñoo am suñuy nit ñu xamante ni ñoo leen suwaal suñu bopp pour tuddee leen final bi. Mu nekk ñu xamante ni tamit Yàlla da leen a baaxal lool, ñu bokk ci ñun. Mu teewoon fii ànd ak délégation. Ñu ni tamit bala ñoo def dara lu xamante ni lu jëm ci final bi la, doon ko togg, organiser ko, def ko lu xamante ni képp ku fa teg sa tànk di nga kontaan.
Dëgg la, képp ku fa teg sa tànk di nga kontaan. Mais aussi tamit ñu doon laaj parrain bi moom fan la dëkk, ak tamit nu mu mel ak waa dëkk bi, ak tamit ñu doon laaj tamit aussi maam parrain bi yow noo def ba tudde ko sa bis bi.
Waaw, dafa nekk suñ goro bu xamante ni dafa sori si ñun tamit lool, ndaxte nit rek dafa seer te dafa compliqué, naqare yor.
Dëgg la.
Ku la ko jox ren, gis déwén bam la koy jox, gisaat ko ak nam meloon ak wàccuwaay yi nekkaat si moom, di nga ko gën a fonk, di nga ko gën a respecté ci, tu vois.
Dëgg la.
Pas yeneen détails yu xamante ni gis nañ ko si moom, muy nit ku honnête, nit ku sincère, nit ku am kóllëre la tamit, nit ku xamante ni ak chaque fois day felali kóllëreem. Moo tax ñu am yaqin googu, am ci moom yëg-yëg boobu pour joxaat ko wàccuwaay bi.
Dëgg la. Waaw, may ma ci témoin benn mbir, ndax wax dëgg Yàlla kii nur na ku baax, parce que tamit bu ñu leen fekkee fee, maa ngi toog ak yéen, mu dikki nuyoo ak yéen, jox leen seen wàccuwaay aussi tamit. Donte dafa jóge fee ñëw fekk si leen fee. Bi mu dikkee tamit, wax dëgg Yàlla, mu toog waxtaan ak yéen. Bi muy dem mu làmpoo sam ne leen ah, lii jënd leen ko, jënd leen ko, yéen a xam nu ngeen koy def. Loolu tamit wax dëgg Yàlla muy mu nekk loo xam ne nii bu ngeen ko tuddee drapeau bi, yaakaar naa ne tamit aussi tamit di ngeen si suyee lu am solo daal.
Waaw, bu doon maa fekkee bakkan lay laaj, kon tey da ngay joxe sa bakkan.
Waaw, man moom maa fekkee.
Ndax yaa fekkee. Tey équipe bu nekk Thiénaba Seck moo fi ñëwoon di football ak ASC Bokk Jom, ñu dóor leen 3-2, ñu nekkaat di waxtaanaat, mu ñëw nag yem fi yëkkati 10 000 francs joxaat na ko ni lii jëndee leen ko boisson. Kon kooku lépp lu ñu wax si moom ba mu ñëwee gën na koo firndeel. Teewul mu defaat délégation ànd ak ay soxnaam ak i xaritam, ñii ñëpp xam naa ne après interview bi dina jaar si ñoom daal, ñoom ñëpp di nga si jot. Loolu rek wàccuwaay la, te mi ngi jóge fii ba Pire, mi ngi jóge ba Pire. Kon bis bi lii lu ko ñor la. Di ñaan Yàlla suñu borom tamit Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu ak jàmm ba sama ASC jël final bi ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ndax
Ah waaw, coach, yow est-ce que loolu dina yomb?
Non.
ASC bi ma seetaan tey ba déggoo bu Thiénaba bii. Ah ça va, est-ce que dina yomb?
Ndax damay rey xale yoo xamante ni xale yu am talent lan, ñoom ñëpp xale yu am talent laa yor, te xale yu gëm seen bopp tamit. Te am naa yaqin ni bu nu suñu borom dimbalee, am naa yaqin ni dinaa ko indi ci kàttanu Yàlla.
Ah waaw, comme que yow war say booy daal, xam nga fi say booy toll.
Waaw, ndaxte ku nekk ay nit presque 2 mois 3 mois di métier ak ñoom, di entraîner ak ñoom, xam na war ngaa xam qualité yi nekk si ñoom. Tey ku nekk qualité bi nekk si yow, man xam naa ko.
Dëgg la, waaw.
Te kon suñu borom dinañ dimbali, su ma nee trophée bi dinaa ko indi rek, dina ñëw. Te booy gëm seen bopp lan, te boo demee si ñoom di nga xam ne booy gëm seen bopp laa yor.
Dëgg la, waaw, li nga wax am na solo. Waaw, li rôle coach moom ni muy def ba gagné. Waaw, loolu mooy rôle coach ci biir terrain bi. Waaw, coach tamit dafa am solo tamit ci biir terrain. Ndax wax dëgg Yàlla moom moo ne ci biti. Mooy xool ñi doxul ak ñi doxul. Mooy xool fee ñi changement yi yëpp, moom moo koy xool. Coach tamit yaakaar naa ne am na njariñ ci biir terrain.
Incha Allah, yow dama lay jox rendez-vous rek bala 21, incha Allah.
Waaw, yàlla na ci Yàlla yóbbu, incha Allah. Waaw, kon léegi sama gars yi, ni ñuy def mooy, waaw, léegi comme coach bi sànni na ci kàddoom, dañuy jàkkaarloo ñi nga xam ñooy joueurs yi, ñi nga xam ne coach bi moo leen yar ci biir terrain bi, ku si nekk moo xam na nga mane ak na ngay defee. Waaw, di waajal le 21 août. Léegi nag damay njëkkee ci ki nga xam ne nii moo ne ca ginnaaw di gardien bi ñu koy wax Pape Sy, mooy koy laaj xalaatam, maanaam final bi ni mu ko programmé. Waaw, parce que tey seetaan naa ko. Waaw, day def na match bu baax moom, wax dëgg Yàlla. Léegi dama koy jox kàddu ba xam moom it lu mu waajal ci match bi, Pape.
Ah, gis nga, gañe rek bi laay gëm suñu bopp rek, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, xam ne final bi dañ ko war a jël, war a génn jaayaan.
Mais match bi du yomb de.
Non, du yomb, day yomb moom zone ndax.
ASC Deggo bi ma gis.
Entraîné na, dañuy dóor lu bëree bëri.
Ah, yaa ko wax de.
Waaw, maa ko wax, gëm naa sama bopp.
Mais seetaan naa ASC Deggo tey de, wax dëgg Yàlla. ASC Deggo, Pape, est-ce que day yomb?
Non, du day yomb.
Ah.
Dañuy gañe.
Loolu nga yaakaar?
Final du dem. Fii lay yem.
Waaw, xanaa ñu laajte ki nga xam ne mooy taxaw ci kanamam, ñu gën koo xam ci Pape Gueye. Moom moo nekk ci kanamu Pape, moo nekk ci kanamu Pape aussi. Ñaari Pape lan daal. Léegi kii ma jox kàddu gi nag moo nekk ci kanamu Pape. Pape, loo xam ci match bi?
Waaye gis nga, comme ni mu ko waxee rek, comme li liggéey ci terrain bi rek, match yi moom comme yëpp ni préparé yeneen match yëpp, xeebuñu benn match. Match bu ñëw ak nañ koy pare. Ñun ndam lañ gëm, man gëwma loolu. Football ndam, bis bi ne damay jàpp ne man dama yóbbu ndam. Man xaw ma perdre, liggéey li may liggéey ci terrain bu match jotee moom laay wane. Incha Allah dañ koy jël comme yeneen yi fi jàll ba, ndax ñun xamuñu perdre coupe.
Ah, su yow de moom wax dëgg Yàlla war na xam perdre, gagné rek la war a xam de normalement.
Chaque jour ndam, te match yi benn du yomb comme ni ñu koy pare yëpp, final la ci ñun. Waaw, muy match de poule, muy yëpp yëpp final la, dañ koy gagné incha Allah.
Waaw, mën ngaa wax ne sa gardien du sonn kon.
Non, du sonn.
Ah, yaay taxaw ci kanam Pape de.
Lépp lu mu bëgg rek dama koy defal.
Ah.
Dem ba jeex tàkk.
Ah, gardien bi moom bu sonnul yaakaar naa ne.
Non, moom du sonn, te man wóolu naa ko.
Ah.
Wóolu naa ko samay camp, wóolu naa ñi ma nekk ak terrain bi, ndax chaque jour ñoo ngi koy wane ci terrain bi, dañ koy liggéey ak comme yeneen match yëpp rek.
Kon nag yaakaar nga le 21 août fii du yomb.
Incha Allah dañ koy liggéey.
Mais Pape, déggoo ca neuf bi mën naa xuus de, Pape.
Équipe ñëpp a yem, comme suñu moroom góor rek, terrain bi ñafe rek, amul daw kenn, dem ba jeex, suñu moroom dooma fi nekk.
Ah, joueur moom wax dëgg Yàlla dafa war a dem ba jeex.
Amul gabari, amul dara, gëm sa bopp rek, waaw, dox ak sa xel ci terrain.
Mais Pape, ASC Deggo bu Thiénaba bi ma gis ñëw jaayam gii.
Ay joueur comme ñun, comme Europe rek nga koy xoole, amul équipe bu ndaw, amul bu mag. Dund Angleterre lay dund fii, loolu lañ gëm.
Ah, wax dëgg Yàlla yaa ngi dalal xelu gardien bi. Kii di Pape sa turandoo, yaa ngi koy dalal xelam. Léegi nag xaaral ma jox attaquant ba xam moom ni muy dugalee.
Waaw, di siyaar ñëpp, di siyaar coach bi, di ko wan ni ko boobaa ñun di entraîné lim ñu entraîné rek, bu jour ba loolu la ñu wane. Parce que tamit wóolu nañ lim def ci ñun. Parce que chaque jour ñu nekk ak moom muy def loo xamante ni ci ñun, bis buñ ko appliqué rek, muy def loo xamante ni ci ñun, bis buñ ko appliqué rek, fu ñu mën di dem, luñ fa jëli, luñ mën di def, dañ koy andi.
Ah, mais yaakaar ngeen daal lu gaa yi sànni duñ ko taal yow.
Man rek, man garanté naa leen deux buts yoo xamante ni dama koy dugal, waxuma laa leneen de, loo xamante ni maa koy engagé sama bopp dugalal leen ko.
Mais Baye Fall bi ak sa Thiénaba bi, ak sa Thiénaba bi saf na de.
Waaw, mais comme yeneen axe yi rek yi ñu fi kii, gis nañ fi axe yi ne, gis nañ fi axe bu ne fii nii, mais teewul dañuy def suñ fulla, wane leen entraînement, wane leen nu woon, parce que gars yaa ngi fii ku mel ni Dieye, Diop, Ngañ, li ñuy entraîné, parce que tamit ay joueurs lañ daal leen seetaan, suñ gannaaw lan ñu leen toog di leen seetaan, parce que tamit li ñu entraîné, bis buñ ko appliqué, fu ñu mënti dem.
Mais lii final la de, final la, bu fàtte ne final la de.
Final la, ñun match buñ mës a football final la ci ñun. Match buñ mës la football final la ci ñun, te final bi sax ci lay gën a yomb, parce que tamit dañoo jóge fu métti. Fu métti lañ jógee, te tamit ñu dund lu métti ci terrain bi Diayane bi. Ci terrain bi dañ fay dund lu ne, moo tax jom jooju moo ni poussé ba incha Allah bis ba bu doon teel suñu bakkan bi sax, incha Allah nañ andi.
Kon daal yaakaar nga ne victoire bi téye nga ko.
Tey naa ko nii te ba pare sama gardien bi nii jàkkaarloog Pape, non, victoire bi day ñëw.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Waaw, kon nag léegi. Waaw, ginnaaw bu ñu jógee ci joueurs yi, dañuy dem ci parrain bi. Léegi parrain bi ba ñu soo dem.
Dañuy dem ci soxnaam yi ñaaw yi nga xam moom la àndal te ñoom it xeebuñu bis bi. Yaakaar naa ni kii moom su ma ko waxee ñëpp den ko xam. Léegi su ma ko waxee ñëpp den ko xam, kii mooy Nogaye Gningue, le centre du peuple. Après moom lañ jox kàddu gi mu sànni ci ay kàddu. Monsieur Nogaye wala madame Nogaye.
Noo la wax madame Diouf.
Madame Diouf.
Voilà. Waaw, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di kontaan ci li ngeen def, am ci mbégte lool, mu sedd sama xol lool, ndax lii dafa rëy. Nekk si dëkk yi, juddoo fa, yoroo fa, màggee fa, sama sang bu rafet bii Diouf fa ñoo ko bàyyi yaande borom gaa ñi ñëw jël ma fii.
Cey.
Ndax yor bu rafet bu ma yor moo tax ngeen gis lii ba topp ko. Ndax su fekkoon ne leneen la ma yoree, su ma fiy dikkee du ngeen ko xool, ndax su ngeen ma doon xool may mel neneen, kon du ngeen jël sama jëkkër ba am leen lu ngeen koy wax. Kon loolu mbégte la, du ma cee bëgg. Mbir mi sama yëf la, dama cee kontaan ndax dafa sedd sama xol. Ba ak Seydina Mohamed, di ko sant lool, di ko gërëm lool, ndax réew mi moom la. Jox ngeen ko nag ku bari jom, koo xamante ni ku mbokkal ku ne dimbal na la, te ku mu àndal sagal na la.
Moom daa moom Nogaye moom dafa commencé sax te bis bi ñëwagul. Dafa commencé te bis bi ñëwagul.
Loolu jikkoom la, da ngeen koy yeex a xam. Kii fii la mujje, loolu jikkoom la. Mbay teraanga àdduna bépp xam nañ ko.
Waaw, mbay teraanga, waaw.
Waaw, boole dara ki wax. Jëf rek, bu wax ji baree du moom, bu jëf ji baree moom la.
Moom la.
Barke yonent bi nam ma dara, xiifu ma, maruma, raflewu ma. Xam nga ndeysaan samay mag a fi toog ak samay rakk, maa ngi leen di dénk loolu. Jox ngeen ko ne ko ku mat a jox. Sama sang bu ñaawul bee xam ne mooy sama caatu yaay, moom moo bokk ndey ak baay. Xam nga ak mbokk balaa neex dañuy bëggante. Mu bëgg magam lool nag, jàpp ma foo ko fekk mi ngi sama wet toog ak soxnaam si ak ndey seen. Xam nga tey lii dafa nekk loo xamante ne ba ngeen ko dalee waaj dafa yàgg. Woo ngeen ma téléphone lu mat ñetti yoon. Heure bu ngeen ma woowee day fekk day génn, su ñëwee man ma fàtte ko. Waaye tey lii la Yàlla dogal ñu ñëw fi, mu toog ba ci àgg ni day seeti goroom, mu ñëw fekk leen ngeen toog fi. Xam nga kon loolu moom mbégte la.
Lu rafet la.
Kon Yàlla sunu borom li ngeen doon mëbët far Yàlla moom it mu dikk ñoo yem ci. Dafa sedd sama xol lool, kontaan naa ci lool ak laay assurance sama sang bu ñaawul bi jóoba juba. Yéen daal lu ngeen defut a gën lu ngeen defut, fii lañ koy wàcce. Ngeen gañe.
Non, boo ko waxee gëm nañ ko, ndax yàgg ngaa wàcce fii, danga naa wàcce waat.
Déggoo ma de, xam man maa daa wàcce. Tey Babacar Diouf ngeen di gis. Fii ngeen gañe, ñaan leen Yàlla gañe, dañ koy wàcce. Bal bi dugg ñu wàcce ko, mu ñàkk dugg dañ koy wàcce. Xanaa neex na.
Waaw, kontaan nañ ci baax a baax a baax li nga wax, Yàlla am.
Amiin de.
Yàlla nangu ñaan. Waaw, ma doon laaj nag kii nga àndal.
Te bàyyi xeex bi.
Kii ngay àndal, kii nga àndal moom laa bëgg a laaj, moom mooy kan?
Kii Ndey Seen la, Chéri Omar Diouf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan ci yéen torop, te di leen wax ne buñ ñëwee ndax diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Te ñun wax dëgg Yàlla Mbay Sall famille jooyuñu dara, lu nekk la leen di defal, lu ñu defalul rek dafa nekk ci poosam. Tey jii nit di nga bokk ak moom doo ko defal dara, ndax bokk ndey ak baay bokk néeg la rek, bu ñu xëyee kenn ku nekk dem. Wante moom ay rakkam ca kaw la leen teg, jël yaayam teg ko ca kaw, namuñu dara. Fan yii passé téléphone la ma jëndal 100 000 francs, mënoon na ko cee bañ a fekk. Kon bis bi suñu bis la, kontaan nañ ci trop. Merci.
Waaw, kàddu yi mënul bañ a ñàkk. Léegi nag bala ñuy dem ci parrain bi, dafa am moom it ay xaritam yu àndal ci bis bi. Léegi nag ñu nuyu sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, yéen maa ngi leen di fay. Ah, te bis bi moom maanaam mënuñu leen a fay daal yéen waa dëkk bi, ndax maanaam Nogaye mi ngeen yëkkati jox ñu ko, maanaam danoo doy ci lépp. Après ngeen yëkkatiwaat lu tal ni final jox ñu ko. Ñun daal li ñuy ñaan mbay moom, maanaam li Nogaye wax rek, dëkk ba ñu dëkk de muy Pire, maanaam moom ak mbaaxam moom war na Pire gépp laa lay wax nii. Xam naa li leen Nogaye wax nag wax na dëgg, ndax nee na xam naa da ngeen koy yéex a xam, mais Pire de fu mu taxaw fu ci ne, maanaam lim leen defal, lim leen di defal laa lay wax ni ah amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, lu baax rek la fay def. Ñëpp kontaan ci loolu. Maanaam ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bu bis baa nag, bu soobee Yàlla, li seen joueurs yi wax, bu soobee Yàlla ñun ñoo yore bis bi, bis bi suñ bis la, ñun waa Pire. Am na match ba amoon fan yee passé, mbaye ngi du ma bàyyi ma fen, fu mu ci teg tànkam teg naa ci sama tànk. Mbay mi sama doomu ndey la. Man de mbay mi li ma leer laa lay wax nii, Bu ñi ma bokkal ndey ak baay mu ngi may defal loo xam ne moom ci boppam sax defaluñu ma ko, mooy Mbaye Sall mi. Yal na Yàlla xeeb dolli ba bis boobu soobee Yàlla.
Waaw, yow da ngaa baax rek. Waaw, wax sa mbaaxu morom moom du wàññi ci mbaax dara. Léegi dañuy dal di jublu ci ki nga xam ne nii mooy daj dëpp gi. Tey ñu laaj ko maanaam nu muy préparé bis bi daal, sama grand.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Diayane ak commune bi yëpp, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, te di leen wax wan ni kontaan naa, am naa mbégte bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ni Yàlla moo ñu ci yemale tey. Dañuy wax ni Yàlla deful dara ci hasard, ndax yàgg ngeen ma soxla, Yàlla womatal ma boppam ba indi ma tey ma yem ci lii. Kon dañ ci santaat Yàlla, julliwaat ci Seydina Mohamed, di ñaan Yàlla yóbbuñu ci li nga xam ne moom la ñu jublu, muy final bi. Di wax ni man sport dama cee yëngu, presque def naa ci 17 ans ci sport. Dem ci fu bare bare nag, samay rakk laa toogal ak samay soxna.
Kon yow xam nga football?
Joueur laa woon.
Ban poste nga daa joué?
Man excentré gauche laa doon def.
Excentré gauche.
Man la daan, man Mbaye laa tudd, mais dañ ma wax naan Albert.
Albert.
Nag yaakaar naa ni joueur France la woon. Moom lañ may woowee Pire, boo taxaw ñu Albert xam nañu.
Excentré moom ku mënta football doon la fa teg.
Déedéet, te yaakaar naa ni moom mii bu yàggul rek mi ngi toog ak samay xarit ñu wax ci football. Ñu koy wax li ma ci daan def man. Moom mii di sama soxna. Dem naa ci fu bari nag ci football Sénégal. Kon tey su ma ñëwee ñu woo ma ci football, dañ may woo, dañuy woo naar ci guuxum sow. Dañ may woo ci lu ma bëgg.
Waaw, loolu la.
Rawatina li nga xam ne sport dafay boole.
Du tàqale.
Sport dafa nekk loo xam ne tey bokk nañ ci li ñu xayma ni bu troisième guerre mondiale doon am ci sport lay jaaree. Kon lu am doole la. Li may ñaan ñaari équipe yi ñu def ko ci fair play. Bokk ndey bokk baay, que le meilleur gagne, ko Yàlla jox ndam nga xam ne yow la ko jox. Parce que loolu moo leen boole. Leneen boole du xeex, du xuloo, du ngiroo, du ngeen ay noon. Ay adversaire ngeen. Kenn ku ci nekk dafa am couleur drapeau muy défendre. Mais ñaari équipe yi kenn démérité wul, parce que ñaari équipe yu rayante ba dem final. Kon donc ñoom ñëpp ay champion lañu. Kon final fête la. Suñ ci Yàlla yóbboo jàmm, nañ ko def ci fair play, feetu ko kafre, ku Yàlla jox ndam rek nga xam yow la ko jox. May nuyu nag waa Diayane yëpp, du nuyu samay goro, ñi samay xarit, man leen ci yéen laa bokk. Ndax foo jëlee soxna kenn mënut ëppaleetu la fa, kenn mëntu la faa génne.
Déedéet.
Di nuyu samay xarit, samay soxna yi, kee moom sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Bañ naa ko ba ay complice lañ man ak moom. Lépp lu may dox yi moom laay àndal, kii sama xarit la. Mais man social laay def Pire. Soo déggee ñu naan mbay nii, man social laay dox Pire. Mën naa ni li may def Pire amul sama morom bu koy def ci Pire.
Pire gu Ndoye Bane.
Pire bu Ndoye Bane amul sama morom bu koy def, ku dul sama morom sax doo ko def Pire. Parce que yaakaar naa li ma fay dugal ci ay millions, di ko fa séddale ci du ma ci séntu benn revenu du dul Yàlla.
Waaw, lu am la de.
Mel na man maa ko fay def.
Te muy lu wér.
Soo ma séenee ci sama jëmm doo ko xam, boo ma séenee ci sama doxal doo xam. Pourtant li may dugal ci ay millions ci Pire laa ni ku dul sama morom sax du ko fa def.
Dëgg la.
Tabaski bi paase rek presque dugal naa Pire 8,400,000 may ko ay nit.
Dëgg la.
Bee paase noonu, beneen noonu, beneen noonu, ku fa am soxla ma jóg taxaw ci.
Waaw, lu leer la.
Kon su ngeen ma woo yéen Diayane, dama leen di wax ni man seen doom laa, fi laa bokk.
Dëgg la.
Pour ngeen bàyyi xel ni ki ngeen def tudde bis bi, ki ngeen boole ci bis bi jox ko ci cër, moom dafa bokkaat ci dëkk bi. Dinaa fi ñëw ba ñu xam ni bokk naa ci équipe bi aussi. Damay diggee, man duma diggee, mais bàyyi naa leen xel. Bi ci des daal maa ngi nuyu ñëpp, di ko commencé ci maire commune bi ba ci ki gën a suufe, di nuyu imam bi, di nuyu soxna yi, yaay yi, ndiyaay yi, bàjjan yi, ñëpp maa leen nuyu. Tey wax ne nag yéen ñu ngeen tuddee seen bopp ASC Bokk Jom de Diayane, loolu dafa tëj lépp.
Bu Jaayaan.
Da ngeen a bokk ba pare bokk jom ci, parce que mënoon ngeen bokk ci lu ngeen tudd jom, mais jom lépp lu mu nekk rek dafa tëj wax. Ku wane jom am dara. Yal na leen Yàlla wéral, sàmm leen, aar leen, Que ba ngeen egg ci loolu, Yàlla bu la ci ndam, bu leen ndam jigee, Yàlla na ko Yàlla jox. Su fekkee ndam jig Yàlla na ko defar ba mu jig leen, jox leen ko. Parce que man fi laa bokk. Waaw, loolu laa amul lu may wax. Di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal kon ci kàddu yi, kàddu yi rafet na. Wax dëgg Yàlla, wax nga ko yéene, te wax dëgg Yàlla tamit ku dégg kàddu yi di nga xam ne kàddu yi kàddu yi yéene la. Waaw, kon ñu ngi lay jox rendez-vous daal le 21 août incha Allah 2022 fii ci stade bu Diayane.
D'accord, incha Allah. Léegi comme ni ma koy waxee rek, dañ koy àndandoo ba booba. Ci lépp, ci lu defar, ci luy boole ay nit, ci loo xam ni dafay taaral. Lépp nañ ci ànd, parce que équipe bi ngeen di daje, li may wax rek, du ngeen ay adversaire yoo xam ni da ay noon ngeen. Da ngeen a bokk lu ngeen bëgg. Kenn ku si nekk def jom, def fulal, ku Yàlla jox mu jël. Loolu lay tëjee samay wax, na am jàmm, am salaam. Bu bis baa nag lu ngeen gis maanaam ci kattanu Yàlla.
Kon ñu ngi lay jaajëfal daal. Léegi kon dañuy jox ki nga xam ne mooy coach mu tëj, ñu def ñaan.
Kàddoom bu baax a baax a baax a baax, ndax xam naa ni ragalut fam jëm quoi, ndax nit ku ragal fam jëm rek bu yëkkatee problème da nga koy xam bu baax a baax, waaye nit ku ñime fam jëm la quoi. Di ko ñaanal Yàlla nag li mu bëgg si bis bi yéene ko ko, Yàlla na ko suñu borom def ngir jëmmi Seydina Muhammad. Di ko wax tamit si kàttanu Yàlla, bis bu tegee tànkam la 21 dina xam ne ñu ko fonk ñoo ko tuddee bis si kàttanu Yàlla, ndax lépp lu mu laaj dinañ ko def, te lépp lu mu ko bëggee si kàttanu. Waaw, di ko wax naal si kàttanu Yàlla bi bu fi tegee tànkam dina xam ne ñu ko fonk ñoo ko tuddee bis, te lépp lu mu laaj si kàttanu Yàlla dinañ ko def. Te xamal ni ko lii commencement bi rek la, ndaxte nii site bi ñëwee fii noonu lay déplacé wet si kàttanu Yàlla ñëwaat pour fekkaat ko fa, dajale fayam yëpp def ak moom interview bu yaatoo yaatu, ndax final bi lépp lu xamante ni laaj na ko rek dinañ ko def, ndaxte li war suñu diggante ak moom dañuy ñëwaat ba Pire fekkaat ko fa, indil ko lim yayoo si tournoi bi yëpp, final bi ñëwaat defaat ak moom interview bu yaatoo yaatoo yaatu, ay fameem xam ni kun fonk kun respecté lan tuddee final bi ci kàttanu Yàlla suñu borom. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di kontaan si ñi ma ko seqal liggéey bi, ku si mel ni Ngagne Gueye ak Diop.
Waaw, bala ngaa sant léegi moom dafa wax lu am solo. Sa rakk ji nga xam ne moom nga ko jox dafa wax lu am solo. Yor bu rafet bu mu ko yore. Yow loolu moo ci sa xalaat?
Waa, xam nga tey jii nii nit kenn du ko jaay, yéene ngay am si nit, jël nit may ko ko. Ndax tey suñ rakk ji bu yoroon ay milliards ñëw ni jaay leen ma ko, kenn du ko jaay.
Dëgg la.
Waaye nit ki yaakaar la ni am ci yow, jël nit may ko ko, dañ ko koo may si farata Yàlla sunna Muhammad. Te nagay ku ko gisoon démb boo ko gisee tey nag, ah da ngay muñ de. Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ si moom, wallaahi alxasim kontaan nañ si moom lool. Li mu bëgg ñoom ñaar Yàlla na ko suñu borom gën a defar rek, may leen ay njaboot gu barkeel ju xamante ni maanaam day bari ay Sëñ Fallu lool ak Sëñ Babacar Sy yu bari tamit ngir jëmi Seydina Muhammad. En tout cas daal yëg-yëg gi mu am si ñun gu ko raw lan am si moom. Je t'aime au fond de mon cœur. Barke yonent bi, ñoo ngi ñaan Yàlla nag Yàlla suñu borom defar lépp rek te mu waajal si kàttanu Yàlla suñu borom, ndaxte ñoo ngi waajal pour incha Allah. Di sant nag ñi nekk ci ASC bi yëpp, dirigeant yëpp bawuñu kenn. Di si jiital nag ku mel ni Diop sama xarit, Ngagne Gueye, ay ñoom Madou, ay ñoom Kaka, ay ñoom Jibi Diop, ay ñoom Wokal, bawuñu kenn daal, ah ñoom Moussa Gueye, ñëpp daal ñi si nekk ñëpp. Di sant tamit sama joueurs yi, ndax xale am jom lan, mën nga leen a classé rek dugal leen si terrain bi ñuy nekk ay jooy ba fajar, te heure boo leen classé dugal leen terrain bi ñu wan mooy bu ñu sol bëgg nañ ko, dañ koy jox wa wàccu waayam ba mu tooy xëpp. Paa nga sol mooy boo xamante ni boo ko suñu waatee mën nga koo sol dem dem doxaani ji. Man kooku du ma ko jox sama mooy mu koy sol, ndax mooy titre la ba pare drapeau la. Maa ngi sant si ñoom ñëpp. Waaw, di gërëm tamit sama yaay booy tend sekk bu baax a baax. Waaw, di ñaan tamit ku nekk li nga bëgg Yàlla na ko suñu borom mottali. Ak sama soxna su baax si Fatou Ba, moom mënumaa waxtu dugalu Pël bu rafet rafetati, moom mënumaa waxtu dugalu ma ko si, ndaxte sama xarit la, sama lépp la.
Pël bu rafet.
Di ñaan Yàlla nag lépp lu mu bëgg si kër gi moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defar ngir jëme Seydina Muhammad. Waaw, di sant tamit Moussar, ndax Moussar nit ku honnête la, nit ku bëgg tamit dëkkam la, ndax woo na ma ba ma dikk, bi ma wooyee ni ma booy seen nawetaan yi aw ma xaalis bu ma leen jox, waaye sama matériel yi xamante ni maa ko moom di ko liggéeyee, foo leen ma si woo ubbil naa leen porte yëpp ngir jëflante ak yéen.
Loolu rafet na.
Mu nekk loo xamante ni foo leen ma si yow dinaa leen si wuy ba pare, dinaa leen ànd ak yéen kufur yéen ba événement bi lépp jàll. Tey bi ma ko woowee wax ko ko, dafa dëggaat ay bagaasam, indiwaat matériel am yëpp, bàyyi léppam ñëw. Li mu bëgg ci sitam bii nag moo ko xam, Yàlla na ko Sëñ Bàmba defar, Yàlla na yokk ba raw ay ñoom Youssou Ndour ak ñoom Bougane Gueye Dany ngir jëmmi Seydina Muhammad. Ndaxte ku am sa yëf mu nekk lu ndaw nga xajal si ñëpp ba ñëpp xaj ci nit ñëpp la ko war a ñaanal nag, li mu bëgg suñu borom defal ko ko. Waaw, wasalaam.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal, coach. Léegi kon rendez-vous le 21 août.
Incha Allah.
Ci stade Diayane.
Stade Diayane.
Entre ASC Déggo bu Thiénaba ak Bokk Jom bu Diayane.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah, ñu jaajëfal ñëpp.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la: Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal kolos bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal kolos bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa kolos bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane